Ko fekk bu murid ga dëggoo ci moom, xol ba day set wecc, dara du ci nekk lu dul Yàlla, te kum gis ku ne day jàpp ni kookee ku gën, ku ne da ngay xool Yàlla ci sa morom. Loolu bu ko ñëpp dundoon, jàmm ju daj kapp lay doon ci àdduna bi. Moo tax bi mu sooboo loolu, ñi nga xam ne xamoon nañu as lëf ci xam-xami tasawuf ak meloy tasawuf, dañ leen doon xool xooliinu yéem ak respect. Waaye lenn ci boroom xam-xam yi di leen woyafal, di wax ni ñun wenn yoon wu jëm ci Yàlla wudul li ñu nekk xamuñ ko, muy jàng ak jàngale. Waaye fekk na lu xar ci la nekk ca suufu jàng ak jàngale, te mooy jikko. Fexe ba jikko rafet. Noonu la sëriñ bi continuer, amul benn jafe-jafe digganteem ak kenn nag. Gannaaw bu fi way juróom jógee, problème bi jëkk am daal mooy ginnaaw bu Ibrahima Koddu Jóob jébbuloo rakki Lat Joor ba noppi nag, rakki Lat Joor la, doomu ndeyam la, ba noppi nag bokk ci dag yi sësuñ ci moom, kàngam yi ñu ko daan jàppale. Bi mu jébbuloo ci sëñ bi te fekk ne kilifa la woon ca ñooñe, bokkoon ca jàmbaar ya, bokkoon ci doonoon ko woomal sax nag, nga xam ni amoon na cër bu mag ci màng mañ jëloon ci xareb Samba Sadio. Samba Sadio ab dëkk la bu nekk ci penku Njaambur, digganteem ak Jolof ci la xare boobu yi xewe woon. Ahmadu Seexu Ba moo jóge woon Fuuta ñëw déclaré jihaad ci ñoom, ginnaaw buñ doonee ay jullit nag yuy jullee ko war la déclaré jihaad, Yàlla xam lam jublu woon a woote, waaye ginnaaw bu ñuy jullee di woor daal la déclaré jihaad ci ñoom. Digganteem la xewe woon ak digganteem ak Lat Joor la xare bi xewe woon, waaye Lat Joor it la tubaab yi jàppale ko, ndax booba dañoo jàmm dafa dox seen diggante. Booba mu ko jàppalee ñu xeex, mu not sëriñ boobu yi muy Ahmadu Seexu, rey ko. Armab Lat Joor jëlee ca màng mu bari, alal ju baree bari ak i jaam, waaye mboolem ñañ jàppoon ci ay jaam nag waa réew mii la, muy diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor. Jolof ak Fuuta ak Kajoor ñañ ci jàpp ñëpp ñooñu képp lañ, ay jullit lañ yit nag. Bi mu leen jàppee moom buur bi muy Lat Joor dafa laaj ndax mënees na leen a def ay jaam. Lenn ci boroom xam-xam yi na wax dagana la ko ne ko mënees na leen def ay jaam ngir sëriñ bii di xare muy Ahmadu Seexu dafa woote ni ab yonent la. Kon léegi deretam dagan na ñu rey ko, dagan na it ñu lekk lañ mànge ci moom, ndax doonatul ab jullit. Ñu wéyal loolu yi. Waaye nag li wér mooy woote gum woote woon ak nubu woo moom saxut fen, gisuñ ci benn dalil buy tegtale ni dafa woote woon ni ab yonent la. Bi Ibrahima Koddu Jóob moom yi jébbuloo ci sëriñ bi, sëriñ bi daf ko wax ne ko mbooleem koo ci jële woon ci jaam bu bàyyee ko woon foofee na nga ko bàyyee mu dem, ndax du ñuy jaam. Alal joo ci jële woon na dellu. Léegi nag bi mu delloo jaam ya lam ca amee woon mu set ca, Lat Joor ak ñam àndal dañoo gis ni lii sëriñ bi digal Ibrahima Koddu mi dafa mel ni dafa firi seen fatwa boobu ñu amoon. Xam-xam bañ jàppoon daal lii dafa dàqoon teg loola, ngir ñoom lañ ubbee woon mooy ni dagan nañu jaamu leen. Ñu mere ko, dag yi fexe ba dajaloo ci kanamu Lat Joor, fexe ba woo fa Ibrahima Koddu moom mu teew. Ñu wax ko ci kanamu Lat Joor ni ko yow ana lu waral nga ànd ak say moroom nekk ci ndabul teraanga, nga jekki-jekki ni wëlbét won leen ginnaaw, doyloo woo jóg gi, waaye dangaa tibb suuf xëpp ko ca ndab la. Mun leen waaw, weña ma sarax ma ni barit suuf si xëpp ci seen kaw, waaye jubluwuma ko. Mu mel ni saraxu weñ woowu lim jublu mooy leeru islaam gi dugg ci xolam rek la jubloo wax, la jubloo jàppe noonu, ndax noonu lay demee, maanaam bu la nee car fal Rek fokk nga soppi aw doxin, fokk nga soppi aw toogin. Ñu xam ni li mu wax dëgg la. Sëriñ bi nag moom Lat Joor di ko woolu, ndax dañ ko ne danga war a woolu sëñ bi nag moom itam laaj ko ba xam lii mag ñi àtte woon di ay borom xam-xam lu tax mu firi ko ak fa mu ko teg, nga woo ko ci kanam borom xam-xam yi ba xam fu mu ko teg. Lat Joor di woolu sëriñ bi ci ak ñeewante, te mooy ndànk-ndànk rek, woowu ko ci force, waaye da koy woolu ndànk-ndànk di ko bind bataaxel. Waaye sëñ bi it diggantal, bu ko bindee bataaxel mu bind bataaxel tontu ko, bu yónnee ndaw mu wax ak moom mu yabalaat ndaw li waxaat ak moom ne ko nangam. Benn bis mu wax ndaw li Lat Joor yónnee ne ko boo demee ne ko dama rus malaaka yàlla yi dama gis may dox jëm ci buur bu dul yàlla. Sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ni murit bu ñuy wax sëriñ Adama Sàll ci ñi jëkkoon a topp sëriñ bi ci waa Jolof ci la bokk. Wax na ne bataaxel bi mujje dox diggante sëriñ bi ak Lat Joor moo ko yóbbu woon. Nee na sëriñ mi ngi ci bind nii leen Muhammad ibnu Maslama day radiyallahu anhu wax na ni boroom xam-xam bu taxaw ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu tong ci kawi xayt. Bi mu andee bataaxel bi Lat Joor jox ko Xaadi ma Jaxate, boobu moo doon mufti bi nga xam ne moo joxe woon xam-xam bee ñu weesu, xam-xam ni man si na jaamuloo. Xaadi ba mu jàngee bataaxel bi dafa déclaré istirja, mooy ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ca kaw. Dañuy Lat Joor ne ko lu mu doon, mu ne ko lii koy jublu wala man mii la jublu. Mu ne ko waaye nag sa diggante yàlla wax ma li mu doon. Xaadi ni ko dafa wax ne boroom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu tong ci kaw xeet, buntu buur mi ngi mel ni weñ wu tong ci kaw xeet. Nee Lat Joor ne ko yow mbir mi ci man mi la gën a tare, ndax yow la jàppe ngay weñ wi, waaye man mi kon maay la ca des. Daal di laaj xaadi ni ko waaye lu ci sa xalaat? Xaadi ni ko man li ma gis mooy nga bàyyi ko, ñu bàyyi ko, ndax notanteeg moom danger la, ndax bu la notee ak kaweem lay doon moom, te yow bu boobaa danga ci ñi gën a suufe ci àddina bi ngay bokk. Bu la notee ci ñi gën a kawe ci àddina bi lay bokk, yow da nga bokk ci ñi gën a suufe ci way suufe yi, te it jortu naa ne bu ngeen notante dana la not nag. Nee na Lat Joor ne ko wax nga dëgg, ndax ab baykat mën naa fekk ci ay toolam ab pàkk boo xam ne du nooy ba mën koo rijji te du ko saxalal dara. Nee na mu ne ko waaw, nee na xaadi ni ko waaw. Nee na Lat Joor ne kon nag nañ ko jàppe muy pàkk boobu rek, nañ ko jàppe muy jànj boobu nga xam daa nekk ci biir tool bi, kenn mënu ko rijji ba mokk te kenn mënu ko bay mu saxalal dara. Sëñ Mat Lamin nee na mbir mi ba mu jeexee ci noonu yàlla dafa àtte nag benn bis bu Lat Joor tukki ànd ak xaadi ma jaxate moom yi ñu wàcc ci ab dëkk bu jege fii sëriñ bi nekk. Bi sëñ bi déggee ni xaadi yi mi ngi ànd ak Lat Joor ñëw fii, mu dal di jóg am mbégte lool ci nuy ji xaadi yi ngir jokk ko, jokk gi ngir ñaari mbir. Benn bi mooy xaadi yi ab sëriñam la ci wàllu li boroom xam-xam yi wax ne ku la xamal benn araf képp sa kilifa la, te am na tuuti ci xam-xamu naxwu lu mu jànge ci moom. Ñaareel bi xaadi xaritu baayam la woon Maam Mor Anta Sali, kon mu war koo delloo njëkk yi ngir loolu, jokk ko ngir xaritoo gi mu xaritoo na baayam, ndax yonente bi nee na bokk na ci njëkk ji gën a doon ci njëkk nit ki di doxuk bokk digganteem ak soppee way juram, soppee baayam. Muy loolu ci ak topp bokk, loolu ci ak topp way jur la bokk. Bokk na ci Topp wayjur ngay xool ñam xaritooloon nga di leen.
Dara partagé ko te muy lu baax. Dara partagé ko te muy lu baax. Dara partagé ko te muy lu baax, da nga ca amub yoon.